خليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi nekk ci biir réew mi ak biti réew mi, rawatina mbokki tarixatu tijaaniya, rawatina ñi nga xam ni ñoo aju ci kër Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu, mbooleem luy jullit yooyule ak bokki pas-pas yooyule, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci làmmeñu Daairatul Kiram mi nga xam ni ci ndigalu Serigne Babacar Sy lay dox, ci lay wax, di yeesalaat waajtaay jëm ca wooteem ba. Te damay wax toujours ni nag, kilifa nag bu xësee wax njabootam la mu bëgg, loola doy na leen programme, soxlaatul muy wax ak ñoom, na toog seet ba xam ndax la mu leen doon doye mat nañu ko wala déet. Xam ngeen ni 1954 ak léegi mu ngi bëgg a ami fon, mu taxawal ci loo xam ni faratam la moom, gum bu mu gàll ci loxo njabootam, ci loosu njabootam, ginnaaw bu mu juddoo Ndar 1885, dem ba Seydil Hadji Malick mi nga xam ni moomul boppam, Yàllaa ko moom, def ko muy njabootu yonent bi, mu yebaloon ko fii ci Tiwaawoon te dëkku fi woon. Ñëw gi mu fi ñëw, ca la wooye Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu, mu fekk si ko fii ci Tiwaawoon, waaye it mu mujj yebal ko sax mu ñëw Tëngéej ba def fi 3 at yu tegal, 1000 guddi ak 100 guddi ak 13 guddi def na ko fii ci Tëngéej, moom Serigne Babacar Sy. Xalawaat rabbaaniyam yépp mën nañu wax ni fi la ko defee. Bi mu fi jógee delluwaat wuyu ji way juram wa, mu yëkkati la mag ña amoon, ni ko mag ñi nee nañu lii ñu ma joxoon ci sa loxo la ñu koy teg. Loolu 1922 la dugg ci loxoom, mu toog ca place ba, mënatula dem Ndar ndax service su Maodo ak service su Yàlla bi nga xam ne moom la ñu gàll ci loosam. Ndax ku ñu dénk njabootu kaw ak njabootu suuf nag, nga war leen a orienté, war leen a yar, war leen a jàngal, sa tànk mënatu la sori. Waaye terewul sax daan na di def léeg-léeg mu ñëw Ndakaaru, ndax njaboot la fi am ci ñaari anam yëpp, njabootu deret ak njabootu baay, nekk ñi mu nekk seen baayu maanaa. Dem ba mënatu la ñëw Ndakaaru ndax yërëm nit ñi. Boo jàngee ci histoire am, di nga yëg ni bi muy mujj Ndakaaru, la tax mu ni dootuma dem Ndakaaru, te Ndakaaru dong la ma sa bëgg, ndax am na fi kër, am fi njaboot. Waaye la taxoon mu ni dootuma dem Ndakaaru, dafa dem ba tiit ci ñëw gi nit ñi, ci nit ñi, ni nit ñi di def buy dem, bu jógee Tiwaawoon war a ñëw Ndakaaru, ndax bala moo ñëw dana tàggu ñu am ñëpp. Yoonam bu mujj wa nga xam ne tax na mu toog Tiwaawoon lu mat 5 at wala 6 at ni dootuma dem Ndakaaru, du dara lu may yërëm bindeef yi, ndax at mooma lu dul dee nit ñi def nañu ko. Am na borom xam-xam bu ko siiwër ba wax ci lu bari: ala yowmal widaaxi la da Tiwaawoon ka yowmil ifaade min baytil harami, ala xarajo wa fil baaboori badrun yuniruhumu dojal layli salaam, ala itxaalu marsa Cees. Topp ko ba bi mu ñëwee Ndakaaru, nit ñi bëgg a rey seen bopp, mu xam ne lii moom na jaral na ko nit ñi, moom waaye yëgul ne moom jar na loolu ci nit ñi pour mu sawe nit ñi nag.
Ak itam dagaa sa responsabilité digganteem ak boroomam, moo taxoon mu xëy ni dootuma dem Ndakaaru. Toog Tiwaawoon ba bi gouverneur général décidé pour ñu tappal ko médaille am boobu, mu yebal, mu sant loolu gouverneur bi nekk fii ci Sénégal, mu yónnee protocole ca Tiwaawoon ni ko gouverneur général moo joxe ndigal ni le 14 juillet di nga ñëw Ndakaaru, am na grade bu ñu la war a takkal. Ndax na sa baay defoon ca 14 18, fexe ba guerre ba jeex, France yóbbu victoire, moom nga defaat ci 39 45. Kon yaayoo nga grade boo xam ni militaire, benn militaire, benn général waru ko mën a am. Mu ni leen bu ngeen demee nee leen ko du ma ñëwati Ndakaaru. Biñ ko waxee gouverneur, daf ni loolu mënul nekk, parce que ordre de gouverneur foog ñu exécuter ko. Dem leen ni leen ko gouverneur moo joxe ndigal. Ñu ñëw, mu ni leen nee leen ko du ma ñëwati Ndakaaru. Ñu dem wax ko ko, muy insister, yónneewaat, mu ni bu ngeen demee ne leen gouverneur na ko faf bàyyi, li ma wax moom lay def. Ca la gouverneur ni kon ñu ñaanal ma ko, mu déplacé Tiwaawoon, ndax booba Tiwaawoon subdivision la, Thiès mooy cercle, comme mooy chef de lieu Tiwaawoon. Mu ni kon na ma may déplacé jóge Tiwaawoon ñëw Thiès, ma jóge Ndakaaru fekk ko Thiès. Loolu la at moomu nag, ci at moomu ci la taxawal gàmmu gi. Kon kaddu googu mu yëkkati woon teg ko ci loxol Daayatul Kiram, li mu leen dimbalee woon nag mooy dafa lancé appel am ni maa ngi ñaan ñëpp ñi nga xam ne sopp nañu ma. Waxul sax samay taalibe, daf ni maa ngi ñaan képp ku ma sopp, gàmmu googu bu ñëwee nañu xam ne mooy sama fathu Makka, ndax Ndar laa dëkk te amel naa leen njukkal te mënatuma faa dëkki ndax ndigalu Maodo. Kon bu ñëwee lu waay jàppoon te man faa dem na bàyyi loola te demal ma fa. Wax itam demin mi ni mu ko bëggee. Booba demin bi yombul waaye jafewul, ndax li yóbbu nit ñi mooy train spécial. Daayatul Kiram di ko diriger fii ba ba ngay dem Louga, ñi war a dem gàmmu ga ñëpp di xaar train bi ci gaar yi. Bu ñëwee ramasser ñëpp, dem leen, dem teg leen ci loxol Maajoor Siise ma nga xam ne moo nekkoon représentant Serigne Babacar ca Ndar, te Yàlla defaloon ko yu bari ci ay may, ci xam-xam ak ci fulla ak wërsëg ak njaboot, ba mu mën a supporter dara. Booba gàmmu gi tolluwul nii, waaye nag dañu ne maa kaana lillahi daama wa tasal, wa maa kaana li xayrillahi inqataa wa infasal. Kon lu ñu commencé woon 1954 muy gën di màgg ba tey jii, ku ne gis na ni, ku ne xam na ne lii dem Ndar saxaar mënu ko faa yóbbooti. Daayatul Kiram nag xam ne kon moom itam am na sansu, am na njaboot yoo xam ne yàkkamtiwul ñu lu dul ñu dugal leen ci liggéey boobu ba ñuy feeñal ci seen pas-pas. Loolu moo tax commission bi toll nii léegi. Lépp nag ci ndigalu Daayatul Kiram, ndax Sëriñ Babacar nag ku mu wóolu ba jël mbiram teg ci sa loxo, xam na ne mën nga ko. Baat boobu nag moom la ñuy dundal di ko répété 1954 ba ren ji 2019 bi ñuy yeesalaat woote boobu, woote Sëriñ Babacar boobu, di woo képp koo xam ne jullit nga te am yaakaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yiwam, ak itam war a delloo yonent bi njukkal, ñu ngi lay ñaan bés boobu na ko Sëriñ Babacar Sy santaane woon. Bu ñëwee ku ko sopp te man ca dem, na nga ko dimbali demal ko ca, ndax mooy Fathu Makka. Te ku jàng histoire Fathu Makka nag, di nga xam ni bu Sëriñ Babacar tuddee gàmmu Ndar Fathu Makka, lu rëy la ci nun. Kon nañ ci bàyyi xel loolu daal. Moom la kilifa yi waxoon ci tur Daayatul Kiram. Président Daayatul Kiram lancé na léegi appel, wax ni nga xam ne moom la ko mag ñi sant, yen ko ko, mu wax nu nanu jottali kàddu gi mbooloo yi rek. Loolu rek la, waaye ku nekk xam na ni gàmmu Ndar ñëpp miin nañu ko, waaye dañuy yeesal rek woote bi. Bu ñëwee rek ñu yeesalaat woote bi. Ñu ngi ñaan ñëpp, kenn ku ci nekk nga waaj. Damay wax ni bul wax ni bëgg na maa dem Ndar, waxal rek ne dogu naa ci dem Ndar. Man de li may wax mooy bul yem ci bëgg na maa dem Ndar, doyul. Danga naan Dogu naa ci dem ca gàmmug Serigne Babacar ca Ndar. Wallahi ku ci dogu di nga dem. Loolu dong lañ ci doon wax, ngeen baal ñax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
خليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.